الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan. Sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, minu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre l'islam ak ci yoon wi, yoonu murit. Ñu sant kon borom bi ci jàppandi bi ñu jàppandi loolu xiir nu ci, ndax nit lépp lu mu dugg te jéemu koo xam ba xam nam cay duggee, nam cay nekke, lam cay jëfe, xam teggin ya bërëb ba laaj, mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll. Ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu mu dugg jële ca njëriñ la ca nekk lépp, te bu ca duggee te àndul ak loola coono la cay am, borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola. Lu ma tax kon loola lu ma tax xam la. Sëñ bi daf koo bind, daf ko melowoo, bind ko, santaane ko, xamle ko ba mu leer. Mu di melow wi jullit war a melowoo, loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof, lu ñëpp nekkee, loo xam ne daanaka soxla wala waxtaane fekk sore na loolu. Mooy li gën a diis te gën a mat a jàng, gën a mat a xam, mooy melow jullit bala ngay agsi ci melow taalibe. Ndax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk. Bu l'islam di taxawul, taalibe gi du taxaw. Taalibe gi it dafa am melow mu laaj, te melow yi dañ ko war a xam, jéem ko melowoo. Moo di jikko ju rafet, mooy melow xol, melow xel di melowoo ba nga xam ne leer gu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn. Ay bu jóg tey lor nit ci addunaam, di ko lor ci sukkuraat, di ko lor ci kiraayu bàmmeelam, di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak texe gu dappetoo, nekk ci sàggane loolu la. Mooy alxuluqul xasan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama. Gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance, te nee na moo gën a diis ci li ñuy peese ëllëg. Moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee. Ngeen li jàngee Nahjul Nahju qadaa xaaj, da ngeen gis ne teggin rek la ci sëriñ bi di jàngale. Xam leen na ci bopp bi ne lépp lu nit dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu. Boroomi teggin ku jege Yàlla la, ku jege yonent bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Ku amuli teggin lépp lu dugg Yàlla du barkeel loola. Te ki nga xam ne amuli teggin ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. Kon defe naa ne teggin mooy li gën a rëy. Sëñ bi nag daf ko jàngale façon jàngaleen wu nekk, ñi mu ko doon jànge mu topp leen, di leen sàmm, di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. Saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi manqué na.
Jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon, mu di jikko ju rafet. Li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon, nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko, lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi. Ku la wan gannaaw nga jéem a jokkoo moom, def ko mbokk bu dee jullit. Ku la xañ nga jéem koo may, nekk di ko bari njëriñ ci ñi la wër, ndax ki bari njëriñ donte yéefar la it suñu borom du ko lakk mukk. Kon loolu moo am solo la. Bokk na kon ci melooy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo, béréb bi nga nekk ak li la wër, ñi ngay jëflante, ñi ngay dajeel, ñi nga dëkkal. Teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm, sa jëmm ji teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbalee ci set, sa jëmm set, li ngay sol set, fi nga nekk set, ngay nekk ku saxoo turu Yàlla, tàmmal sa làmmiñ bi wax ju rafet, wax yiw. Sëñ Tuubaa nee na: wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana. Na nga tàmmal sa làmmiñ bi wax yiw rafet, bu ko defee da nga texe ci sababa si làmmiñ wi, te daañu la fegal wépp ay, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba na ngay wax wax ju rafet wala nga noppi. Bi nga tàmmalee sa làmmiñ wax ju yiw, tàmmal sa jëmm ji saw doxiin, sa waxiin, saw nekkiin, nga meloo meloo woo xam ne foo nekk du ñu la xeeb, du ñu la yàpp, du ñu xeet, du ñu yàpp xeet wa nga bokk, du ñu yàpp dëkk ba nga bokk, du ñu yàpp diine ji nga nekk. Ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe. Ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi, ku ko gis xam ne nit ku mat a ngi, ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko, def na ci moom dara. Bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaral boppam radiallahu taala anhu, kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo, barki démb rek laa ko doon wax, doy na lekkoon. Boo jaxasoog moom da nga jóge ci melo woo xam ne mooy melow coono ëllëg, mooy melow tiis bis penc ba, dem ci melo woo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira. Doo sonn ci barsàq, doo sonn ci sukuraat, doo sonn ci taxawaayu bis penc ba. Mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp, am teggin yu mat sëkk, am yar boo xam ne ak woyof, yéene ñëpp jàmm, li ñuy wax rëy sori leen, li ñuy wax añaan rëy sori leen, li ñuy wax soxar sori leen, loolu lépp sori leen. Bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la, yemu ca ne murid la, fu mu dem war na nekk royukaay. Te loolu li koy waral, kenn judduwul sotti, nit ku nekk am nga sas wala Yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko. Nit du sàggane boppam. Boo tàmbalee ci farlu ak roy, ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy, ku muy roy, ku muy seet. Fu mu toll war naa am, ni nga xam ne war naa am kilifa, fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam, war naa am ay royukaay. Royukaay benn ngay dund ak ñoom, di leen gis, di roy ci ñoom. Boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet, doo ko tane woon ci geneen wet it, wet gam la tane nga jéem koo roy, loolooy tax a mat ba mel ne moom. Ndax sëñ bi nee na fa laysa alal majdi wal makramaat ida jitaha xaajibun yaxjibuk ida ajabatka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk minhu maa yuxjibuk. Bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci meloom, na nga jéem a roy roy lu ko rek. Amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg. Na mu mel boo ko tàmbalee te wéy ca rek dana àgg. Bu ko defee taalibe bi, murit bi du dund dundu bàyyima. Dundu bàyyima mooy boo soxlaa lekk, boo xiifee fexe loo lekk, boo maree fexe naan, boo gëmmentoo fexe nelaw, boo sonnee fexe noppalu, boo ñàkkee fexe am, boo dencul dara fexe loo denc. Loolu ñu bàyyi maye yëpp, ndax bàyyi may bu ñu xiifee bëgg a lekk dañuy fexe lu ñu lekk, bu ñu maree fexe naan, bu ñu sonnee fexe noppalu, bu ñu gëmmentoo. Ku koy def bu ëllëgee, waxuma la taxawaay Waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon, doo añ, doo reer, doo ndékki, te loolu la dara jaru ko. Gannaaw nit ki fii ci àdduna bi lay liggéeyee ëllëgam, te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu Yàlla lay doon. Faral nañ koy wax loolu, bu lekkee lekk gi jaamu Yàlla lay doon, dañ ko ciy bindal tuyaaba jox ñu fenn, mu naan noonu, mu sol yére noonu, mu nelaw noonu, mu waxtaan noonu. War naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu, bu ëllëgee mu am lu ne gàññi lu dul jeex. Ndax ëllëg kat nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melo ñuy dekkee. Ñii ngi dekki sañse ba jekk, dara du leen manqué. Ñii dekki am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana, waaye simis la ñuy sol. Ñii lu mel ne ci misaal sous-vêtement la ñuy sol. Ñii tubéy kese la ñuy sol. Ñii duñu am dàll, duñu am mbaxana, duñu am tubéy, dañuy ngembu. Ñii xaw fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yi ak xar yi ak nag yi topp ci ñoom di leen ree. Kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal, bul fàtte sa ëllëg, bu la tey fàtteloo ëllëg. Bi nga xamee ni kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci biir ba kenn du leen xeeb, kenn du leen yeb. Ndax boo fexee ba ñu yeb la wala ñu xeeb la, xeeb lu nga diine ji nga nekk, xeeb lu nga réew ma nga bokk, xeeb lu nga yitam xeet wi, xeeb lu sa bopp. Loolu lu ñu war di dindi la. Li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wattu sa moroom lu jafe la, ndax sa boroom ku bari yërmande ne bari na njéggal, daan ko waxtaane. Mën nga ko tooñ mu jéggal la, nga def jenn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp. Sa moroomum jaam mi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ca bis ba, la mu am doyu ko mu jaaxle, ku ko ameel bor du la ko baal, daf lay fayu de. Loolu moom na wóor. Faral na nuy laabiire naan ku bëgg xàq yi ñu lay topp wàññi ko, na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee jenn jaamu Yàlla, nga ñaan ñaan goo xam ne da nga koy yéene ñi nga ameel xàq ñépp, mu féete ca xàq jooja. Moo xam Fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi, nga yéene leen ko. Ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte. Xar mi saxoon béjjën mbëkk ki amul béjjën fii, bu ëllëgee ki amuloon béjjën lañuy saxal béjjën, kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon ba noppi, ñu soog leen a jëri ñu def suuf. Te nañu doomu aadama bu doon jihaar bañ rey ko ci yoonu Yàlla, suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaar bañ rey ko ba muy ñetti yoon it, feeg bor a ngi ci baatam du dugg àjjana mukk, du jéggi siraat te fayul bor ba. Te li mu ko fas yéenee fay kat mooy la mu jaamu woon Yàlla, wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaaru ñoom tooñoon. Gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet, ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi ajjuma gu nekk, guddi altine gu nekk, jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ko ko. Fekkee ne jaam bu xam boromam nga, da nga rus te da nga xalaat loola ba nga ko daataan def. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko woon seeni jëf. Bu jant sooyee daañu ko ne yow yonent bi day kii bokk sa xeet wi lii la yendoo jëf, wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf. Sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji day lii la jëf. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di rafetal seeni jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seeni waajur yowmal xiyaam, ndax lu ngeen jëf daañu leen ko wan, te ñi ca ñi ñu dendal daañu ko gis. Jëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne lii muy jëf kat béréb bi muy jëfe lii dana ko seere ëllëg, cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg, bis bi ci boppam dana seere ëllëg lii ngay jëf ne ci man la ko defe woon, jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li. Boo dee sàmmonteeg moom bu ëllëgee boo fi jógee, bu waxtu wu ñuy rocci ruu gi, malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bi ñu nekk ak ni ñu lay bëggale ba nga jàlloog loolu lépp, bu ñu nee teeñu laa delloo àdduna nga dundaat, nga Yàlla tere mukk. Àdduna jooju nga xam ne ay kiisi kese ak i soxla yu lay jaaxal ak i tawat ak xuloo xeex ak bañante ak coono ak ñàkk, bëgguma caa dellu, sax leen bu leen ma ca dellu mukk. Moo tax ñu ne man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, ku bëgg a dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow yow it ëllëg ba teral la.
Jëmm jooju janloog loolu ci kanamam te du wëlbatiku mukk, faaw mu àgg ca. Muy lu rafet, dana sopp dajeeg sama borom, ndax xam ne bu dajeeg Yàlla dana am sax lépp lii muy gis. Waaye man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na, dabaatal jeex na, tuub jeex na, nga ne jàkk ca la nga jëfoon, nga sib àgg ci liñ te faaw nga àgg ca, da ngay dal di sib dajeeg Yàlla, nga xam ne loolu rek nga fi fekk. Bu ko defee Yàlla it sib dajeeg yow, xam ngeen la cay tegu. Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Te àdduna bala ñu agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi, mu di seytaane, àdduna ci boppam bokk na ci ñeenti noonu yi ñuy faral di wax. Ku ñu li ñuy ñi ñuy wax mahjub, mahjub mooy koo xam ne kiiraay dox na sa diggante leeru xol ak màggu suñu borom bi, ku umpale suñu borom tabaraka wa taala. Doonte jullit nga, yaa ngi jullee ko woor it, gannaaw mahjub nga, maanaam dindi wuñu say kiiraay, amuloo al fathul akbar, fath bi nga xam ne mooy tax nga janloog secret yi, janloog asamaan yi juróom-ñaar ak li ci nekk, janloog malaayika yi, janloog ruuxu yonante yi, janloog arasa kursi yu ak lay bëgg a xew démb ëllëg, la xewoon démb te ba nga juddoogul, ak li ñu nar ci at mi ak at yi ca tegu, ak ni ko sama borom di dogalee, janloo goog moom yaay mahjub. Mahjub nag ay daraja la, am na ñoo xam ne am nañu kiiraay yu tal ba gëm gi sax lu wala lu woyof lay doon. Mahjub moom waxtu wu xamee ne nee na jàkk adduna, day nekk jigéen ju màggat, ju bët yi tooy xëpp, sew ruj, foŋ ba ñu ne sàññ, mu bejjaaw ba weex tàll, ñaaw ba bëgg a dee. Bis bu yomal xiyam jotee nag, ba ñu taxaw ba taxawal adduna ci jëmmam jooju, wan ko jaam ñi ne xam ngeen kee, auzu billahi mina shaytan, la hawla wala quwwata, yàlla na Yàlla musal ci kii, kii kay xamuñu ko mukk. Ñu mooy adduna jigéen daan xëccoo rek, jigéen daan xeex, mooy adduna jëleen taxoon a wàcc fàtte Yàlla, tax li la fàtte ëllëg mu ngi nii kat. Adduna day tax nit ki fàtte boppam, bu fàttee boppam mooy fàtte Yàlla, bu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte ko. Yàlla moom du fàtte, waaye day jëflante yow jëf kuy fàtte. Fàtte sa bopp mooy fexe ba xañ sa bopp xéewal yu màgg yooyu nga xam ne lu néew a dox sa digganteeg yow boo xamoon, ndax li des dox sa diggante mooy li des ci dund te xamuloo ëllëg la, xamuloo tey la, xamuloo kañ la, mën na jege lool te doo ci xam dara. Nga jaay nag loolu dul jeex mukk, nga xam ne xajut ci asamaan yi juróom-ñaar, jëndee ko loo xam ne xamuloo da nga ko jëriñoom de te du dara. Ndax ñu koy faral di wax rek, ka gën a xéewlu ci adduna, ëpp ci daraja, ëpp ci barke, ëpp ci alal, gën cee tedd, bis bu tëddee ci lal faatum lal bi muy dee, loolu lépp fàtte na ko, mun mel ni mosu ci woon a jaar. Ñi nga xam ne ki gën a am tiis ci àdduna ak naqar ak métit, bis bu tëddee ci lal boobu le fàtte na mboolem fu mu jaaroon, ñooy ñoom ñaar ñooy ñooyam képp. Ko defee nag kële woon moom bu jaamul Yàlla moo perte, ki jaamoon Yàlla nag donte tiis yooyu la jànkoon teew leen dëkk ak moom it, bi mu juddoo ba bi muy dee dund 80 at itam, foofu bu fa ba mu fa tolloo naqar yi passé na, fàtte na ko, jeex. Léegi ci saa ci sukkuraatam, ci tàmbali génn ruuxam lay tàmbalee dugg ci xéewal yoo xam ne du dog mukk, te xéewal gu ñëw gën a màgg moroomam, ba àgg ci nguur gu màgg. Mooy suñu borom fi muy waxee wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran, boo gisee foofa da nga gis xéewal ak nguur gu màgg. Xam ngeen loola lu doy waar la, jar na lu ne. Fàtte sa bopp mooy ni ñu tàmbalee woon waxtaan, nit ki li ko war ci digganteem ak boppam mu sàggane loolu lépp, fàtte na boppam. Boo fàttee sa bopp, Yàlla daf lay fàtteloo boppam, nga fàtte Yàlla. Boo fàttee Yàlla, Yàlla fàttale. Fàtte ci xéewal ak ci njëggal, maanaam bañ laa xéewal bañ laa njëggal lay doon, moom la ñu waxee noonu. Adduna nag géej la goo xam ne ñu bare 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 lab nañ ci. Li war di njëkk di ittee nit ki mooy fexe ba bañ a lab ci adduna, te mooy say mébét yépp di mébéti adduna, nga nekk ko ci ba ba ngay dee. Mu dox sa digganteeg fàggu ëllëg, nga ne ci mébét yi rek, bu weer wi dee mu am nangam, bu déwénee bu nangam jotee, yi ngay mébét yépp nga aj ko ci jamono joo xam ne wóoru la da nga ko fekkeem déet, te dana tax doo fàttali ko ëllëg. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala dana yërëm ab jaam ba yëkkati tiis teg ko, ndax mébét yooyu wàññi ko ba mu delloo si xelam. Tax li gën a bari ci musiba mu dal jullit xéewal la, koo xam ne gi suñu borom daf ko yërëme jaam bi, teg ko ko ngir mu dellu si, muñ gim ko muñ nag Tuyaaba la joo xam ne doonte jaamu woon na diirub dundam it du ko ca mën a am. Waaw, benn wali bu doon doxantu di dox yàgg mu romb benn wali boo xam ne mu ngi jaamu Yàlla rek ban naaj bi jot ko telu te toxu fekki kër gi mu nekk fi mu nekkoon rek di jaam. Su boobu xamal ko ne kii kat war na jaamu Yàlla 40 at. Mu gis ko ci basiraam muy nit ku Yàlla teral, ku am ay maqaama fa Yàlla, ku Yàlla fonk. Mu continuer fa ko taxoon a jóg ba mu demee bay wàññiku romb kooku mu romboon fekk gaynde rey ko ba di ko lekk. Ku gaynde gi lekkee mu jot la moom seen ni ko gaynde gi lekkee mu daal di teggi dellu këram. Pour mu daal def ko problème lool, nga xalaat nit ki man benn neewoon nañ ma ne 40 at dana ko dundaat di ko jaamu Yàlla, xamaloon nañ ma it nit ki ak ni teraanga ji am ci suñu borom. Loolu jaaxal ko lool, da intrigué ko. Tëdd ba guddi suñu borom xamal ko ne ko jëmm jooju waroon a dund 40 at, seet nanu ba xam ne 40 at yooyu lam ca war a jaamu ba àgg ca martaba ba muy yóotu dana tiis te mën naa juum benn njuumte bu néew tax du ca àgg 40 at yooyu mat mu dee. Ma gis ne dara mënu koo jotale ci martaba boobu lu dul 40 atam yooyu ma far ko mu dee tey. Ma seet ne dee gi deegu tiit la war a dee, mooy mën a tax mu àgg ca maqaam moomu, mooy gaynde rey ko lekk ko, mu ànd ak doye di koo xam ne kii gaynde rey na la di la lekk ñuy jàllawum ak doye di la. Suñu borom noonu mu wàññee fanam bi, noonu ko metti dale ci gaynde gi ak noonu mu ko doyee dale ci gaynde rek lekk ko rey ko lekk ko tax mu àgg ca martaba boobu. Waa ji nag boppam soog a ubbi ko xam ne mbiri sama borom tabaraka wa taala yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layl, yuxrijul hayya minal mayyit wa yuxrijul mayyita minal hayy. Day génne ndee ci biir ndund di génn ndind ci biir dee, day dugal lëndëm ci biirug leer di génne dugal leer ci biirug lëndëm, te dara du jaxasoo, lu ci nekk fam ko natt rek fa lay jaar, dara du ci. Bu fekkee ne jaam bi mu ngi góorgóorlu, am na yoo xam ne yi moo koy jàjji bu ca xelam demee. Kon nit ki war na fu mu toll rek am loo xam ne lii daf koy fàttaliku ngir loolu di ko jàjji, ndax loolu xéewal la goo xam ne bokk na ci yiy jubbanti nit. Ndax nit ki bu fekkee ne amul fu mu toll jëmm joo xam ne daf ko rus ragal ko di ko jaarale yoon lu mu def ne du noonu, mu dal ci kawam, tànc ko, xas ko ba mu torox. Bu ko amul war na di fàttaliku loo xam ne lii ci kanamam wala ci gannaawam, war na di toog di fàttaliku bàkkaar bu mu mas a def ngir mu gecc, ngir mu gën a tuub, ngir mu rus, ngir mu gën a woyofal boppam ba du rëy rëy. War na xalaat itam li ci kanamam muy tawati ndee, sukuraat ak ni mu demee ak kiraayu bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel de am na nekk gu muy nekk nit boo xam ne amul kenn ku cay mucc. Mu ni fekkoon ne am na kenn kuy mucc ci tënc googu bàmmeel bi di tënc nit, kon Saad ibnu Muaaz dana ci mucc. Ndax Saad ibnu Muaaz tey ba mu faatoo 70,000 malaayika yoo xam ne benn mësu cee wàcc ci suuf ñëw na ànd ca jàkk ngir tedd ngi gum tedd. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ihtazza al arsh li mawti Saadin, arsh ci boppam jaayu na ci deewuk Saad ibnu Muaaz bi. Teewul Saad ibnu Muaaz googu de bàmmeel tënc na ko. Parce que Zeynab doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy dencee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanam bi dafa ñëkk, ku ko gis xam ne am na mbir mu ne ci moom. Ba mu yàgg mu daj benn rek. Biñ ko laajee mu ne dama fàttaliku sama doom jooju la fàttaliku tëncu bàmmeel, ma ñeewantu ko ba ñaan sama borom mu woyofalal ko ko. Ndax kon duna Saad ibnu Muaaz boobu ma doon wax nga xam ne 70,000 malaayika wàcc nañ ci deewam gi, nga xam ne mosuñoo wàcc ci kaw suuf mukk benn sarbet ci sarbetam yi, musuwaar ci musuwaaram yi mu amee rek am na daraja joo xam ne moo gën adduna ak li ci biiram, teewul bàmmeel tëj ci ko. Su borom nag bu yërëmee jaamam te jaam bi yenu yen bu diis ci ay bàkkaar ak xaq, dana ko di faral di teg lu tiis wala mu metti sukkuraatam. Moo tax sukkuraat Kenn mënu caa xam ki texe ak ki texewul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa daan wax inna lil mawti sakratan, dee am na wextan de, dee am na wextan de. Waaye nag dañu ne dafa yóbbaale wextanu ndee ci xeetam wépp, ku ci nekk ak lëm la jëlal. Dee sukuraat dana metti ci ulama wal aamiloon yi wala akabirul awliya yi, ndax yi koy tax a metti yii benn seen njaboot yi fi bàyyi. Xam ngeen ne wala fii daañu wax ne nit dana di siis buñ ko yëkkatee mu diis, bu fekkee am na ku mu bëgg ku fi nekk, bu gannaaw bu dee buñ ko bëggee bu ca bàmmeelee. Noonu nga xam ne kon bu ñuy génne ruux gi, ruux gi ci boppam benn dana tiisoo béréb bi mu daan jaamoo Yàlla, te léegi jaamu Yàlla jeex na ci moom, dootu jaamu ci Yàlla, du néeg a génn ci béréb boobu muy dëgër dëgër, loolu dana yàggal sukuraat, dana ko metti. Njaboot yi muy bàyyi ak taalibe yooyu, xalaat gi mu leen di xalaat, du néeg a dem wacc leen fi, te seytaane yi ngi fi te bari na doole te xamul lu koy wuutu gannaawam, dana tax muy daas daas lu roogi dëgër, dana metti sukuraat. Suñ borom yërëm ko, fekk am na bàkkaar, li nga ko naroon a mbugal ëllëg ñu dajaleel ko ci sukuraat si mu metti, bu dee set wecc, bu demee ci bàmmeel mu leer, dana metti sukuraat. Bu loolu weesoo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ruuxu aji gëm buy génn day mel ndax luy seet ndànk ndànk lay génn ba borom du am métit. Muy waaye ruux yéefar buy génn dañ koy péq péq bu metti, ñu ko ñuy koy rey mbaam. Mu ni naka noonu nit dana jëf jëf ju baax yoo xam ne dana tax ñu woyefal ko sukuraatam ba mu woyof toy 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 ba nga xam ne bànneex la ci day mel ne ku gëmmentu dina bëgg a nelaw rek, noonu lay mel. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ku ragaloon dee la, ku bañoon dee la, ku yonent la bu suñu borom mayoon, mooy ñetteelu nit ci ngëneel bu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wee ak Ibrahima, Musaa gën ci mbindeef Yàlla bind yépp. Bi mu faatoo te borom Basira gis ko di ko laaj na yow de ni nga ragale woon dee, dee na mu mel? Mu ne mu mel ni picc moomu nga teg ci tool bi ñuy lakke ay beñe ki yooyu, muy jàllar bi ko du mucc te du dee génn ci métit bi, noonu pool bi tàng. Keneen laaj ko mu ne mel ni mu ne kashaatin tuslaqu wa hiya hayyatun, mu mel ne gàtt bu ñuy fees te muy dund, ñu di ko fees, noonu muy mettee ci moom. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha romb nañu, yor nañu jaas muy xale bu tuuti, romb ko mu jooy ba bëgg a dee. Te ko looy jooy? Mu ne yërëm xale bii rek ci naju bàmmeel, ci tëj tënc gi bàmmeel di tëj. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw, naa kenn du mucc ci naju bàmmeel googu, naa Xaasim sa doom bi sax du ci mucc. Mu ne du Xaasim du Ibrahima, amul ku ciy mucc. Koy koy quoi. Yéene ju rafet nag ba tey bokk na ci li nga xam ne dana xettali nit, ndax yomal qiyaam fi téere yi wàcce, kenn ku ci nekk téere bi nga xam ne li nga mas a def lépp bind nañ ko ci, muy lu baax muy lu bon, te da nga ko jàng ca kaw ñëpp di dégg. Benn mu rot ci sa kanam wala ci sa ndeyjoor ngay aji texe, wala mu rot ci sa gannaaw wala ci sa càmmooñ ngay aji bañ a texe. La qadarallah. Doomu aadama dana ubbi téere bi gis ci yoolu aj te mësula aji, yoolu goreel jaam te mësula goreel jaam, yoolu sarxe nangam ci alal te mësu koo def. Mu ne kii de du sama téere, man lii def ma ko. Ñu ne ko akay, waaye da nga koo yéene woon. Kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal danaa aji, te muy dëgg ci moom, ñu bindal ko yoolu aj. Ki ne man de alal ji diw am, bu ma ko amoon maa ko bëggoon a am ba def ci lu baax, dimbali ci lislaam, dimbali ci yoon wi, xettali ci way néew ji doole yi. Moo kooka dana mel ne am na ko te def na ko, dañ ko koy bindal ci téeréem. Kon nga xam ne yéene, ni ma wax woon ne yéene yiw lu ama ama am doole la. Yéene yiw bokk na ci melo mi wax yar bi nga xam ne moom la Sëñ Tuuba santaane. Bokk na ci teggi ni looy tàmbalee def waxal bismillah. Bismillah sax yoonal nañ ko ci yu bari. Seytaan yi ngi taxaw bu nit ki lekkee te néewut bismillah, mu mel ne ndox dugg ca ñam wa, ànd ak ñam wa dugg ci xolam.
Tàllal ñoo xam di lump xolu waa ji, di ko ëff, di ko digtal lu bon rek. Xelam lu bon di ci nekk, loo xam ne di topp bànneex la di ci nekk, mu di ko bëgg. Benn mu daas daas di góorgóorlu bañ koo def, wala mu def ca tuuti, wala mu ne ca lijji. Muy tëdd ci lalam, ñëwul bismillah, seytaane tëdd ak moom.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.